Mais dañ ko arrêté. Lu tax ñu arrêté ko? Dañoo gis ne biñ ko Français yi ñëwatuñu, du suñu intérêt. Ñun ñoo leen gën a soxla ko, ñoom ñoo ñu soxla. Ñu naan lu tax ñun ñu ñuy laaj visa te ñun duñ leen laaj visa? Mais bul xool foofu, da ngay xool yow intérêt bi nga am ci nit ki bi la ëppal ak li gën ci yow, nga bañ a xool nit ki li mu ñëw. Dañoo mujj arrêté visa yi. Di ma desiwaat ci benn affaire, di la poser waat beneen question. Man mënuma comprendre dëkk bu toll ni Sénégal, Afrique, ressources yi ñu am yëpp, wax nga ko, des fois ça fait mal au cœur, da ngay am envie, doo bëgg dara. Nga dem dëkk yu bari, nga dund fa, gis ni Afrique ñun li ñu am yëpp te exploité wuñu ko, jëriñuñu dara lu dul yor ay nit yoo xam ne dañuy jiite Afrique. Sénégal mënuñu lu dul wax. Ku mën a wax ba toog rek nga ne nga toog ba wax wax bañ jox la réew mi, nga toog def lu la neex, dem, sa moroom ñëw. Te boo xoolee ñi ñu jiite ñëpp di toog def lu leen neex, bu ñu jógee, ñu wàcc réew mi, beneen réew la ñuy dem, duñu toog seen réew. Nañu xoolaat bu baax Sénégalais, est-ce que dinañ utiliser seen xol, xool bu baax ñi ñuy jiite ak ñi leen di jaral rey seen bopp. Man am na temps dama daan voté, damaa dem ba benn moment ma ne duma voté kenn parce que gisuma dara lu ma doyati. Dangay dem ba découragé. Te pourtant yor nañu lépp te mënuñoo dem. Léegi nag loolu laa bëggoon mën nga expliquer ma lu waral loolu, ñu am lépp te mënuñoo dem.
Très bien. Maa ngi lay sant di la gërëm. Xaw ma sa sant nan la, mais maa ngi lay sant di la gërëm.
Gars yi, on tapote s'il vous plaît, on tapote s'il vous plaît, ñu déglu. Vraiment kontaan nañ trop ci émission bi.
Maa ngi lay sant di la gërëm. Di nga fi wax lu taxaw la. Gis nga relation beeg France, boo xoolee dëgg dëgg dëgg, daf calcul yépp, France a sonn ci ñun. Li may wax ni man scientifique la, xam naa li may wax. Tooguma Sénégal di wax, dama toog ci Europe di wax, dama toog ci Europe di wax. Donc boo xoolee calcul bi lépp lay wax nag, bul xool yow say avantage gëmm, xool beneen côté bi di am looy wax. Mooy exemple bi typique rek. Boo gisee li fi xew, kan moo créé Air Afrique? Ku créé Air Afrique bi Air Afrique di exister, ku ko créé? France ko créé. Ku créé le Dakar Niger? Dakar Niger, Dakar Niger, nit ñi xamuñu mooy lan. Moom moo doon chemin de fer bi. France tudde ko Dakar Niger. Damay dugge Dakar, yegg Niamey, tabaxal ñu ba Bamako, tabaxal ñu ba Bamako. Ba mu fa jógee la lépp ni tel disparaît. Ku créé CFA? France ko créé. CFA lu bon bon day tax yow boo jëlee sa xaalis tey jii fii, dam mën a jënd lu la neex Côte d'Ivoire. Boo demee sax Maroc joxe ko, ñu jël ko. Boo demee jullo yi, boo demee ba fële ba Nigéria sax, mën nañ dinañ la nangul CFA bi. Mais monnaie presque africaine la, te ça permet de faire fonctionner l'économie. Gis nga monnaie boobu ñuy wax, di ko wax lu nekk, di ko sikk lu nekk, monnaie CFA moo inspiré la Banque centrale européenne. Charte monnaie CFA la ñu jël pour la Banque centrale européenne, parce que bi ñuy créer Banque centrale européenne, gisuñu benn modèle bu dul CFA. Mais tubaab yi dofuñu, européen ne nañ ko adopté, daf ci quelques modifications, yóbbu mu dem. Li ñuy ñëw di critiquer nii mooy fondement wu Banque centrale européenne. Kon nag modèle bu baax la. Billahi, bala ñuy xam ne CFA baax na, ñu ñàkk ko. Ngay ñëw ñu naan la: "Ah non, euro bi léegi, non, euro bi kenn du laal de." Yow, euro bi toujours même valeur la. Ak Sénégal lu mu contre-performant, lu mu kii, euro bi benn valeur la, dootul problème ci ñun. Alors que change, c'est un problème tel. Dama leen di wax, le règle de change, c'est un problème tel que gis ngeen lu toll ni Airbus, lu toll ni Airbus di fleuron européen, eh bien monnaie ba muy liggéeyee dollar la, parce que day daw change, day daw change, change yi change di varier nii, loolu lay daw. Nee na naa préféré jël monnaie jàmbur sax que sama monnaie man. Europe, c'est le fleuron de l'Europe. Eh ben monnaie bi muy jël monnaie dollar la, du monnaie lay jël pour rek ay opération économique am leer nañ, mu bañ a am ay problème de change.
Billahi, bu ñu demee ba am problème de change, di ngeen xam ne lépp dëgg la. Di ngeen ne waay France, waaye ndeke ne France jàppale nañu. Xam nga, gis nga problème yi, doo jël problème yépp sëfandoo ko nit ñi. Yenn problème yi da nga ko fay bàyyi ne yii duma ko laal. Ñun talaguñu laal ay monnaie. Am nañu monnaie bu ñu mën a utiliser, nañ ko utiliser. Tabax économie lañ toll, nañ tabax suñu économie, fixer monnaie bi. Buñ demee ba am économie, doog a wax ca monnaie ba. Mais du ay non damay diirante mbagg ak France. France 500 fois la muy mbër moo xam ne 500 fois la la ëpp, naan da ngay bëreeg moom, naan da ngay diirante mbagg ak moom, da yow di nga sonn. Déedéet, France jële ko comme allié, utiliser la ca baax nga jël ko, la ca baaxul nga teg ko de côté. Mais bul naan da ngay indi ay histoire, Macron wax na, man may wax fii di diirante mbagg. Kii 500 fois la la daf yow, 500 fois, mbër moo xam ne yow gringale nga yow. Man xam nga Ablaye Ndiaye contre Modou Lo la, billaahi samay benn kurpeñ affaire ya jeex. Donc bul attaqué koo xam ne yéen yow yéen maase wu leen. France nag ñun dañ koo yab de, billaahi dañoo yab France. Man maa wax lii, Ablaye Madi Ndiaye moo leen wax. Ablaye Madi Ndiaye nag États-Unis sax xam nañ ko fa. Ablaye Madi Ndiaye yóbbu nañ ko fu nekk ci monde bi. Donc bu leen ne da ngeen a yab France, da ngeen war a toog réfléchir tuuti ne kii du muy wax ni kenn gënumaa nekk patriote. Ay patriote kenn gënuma koo nekk, kenn gënumaa nekk patriote. Naan non, kii du patriote, déedéet. Am na patriotisme ak dof, yooyu ñaar lañ. Man patriote laa, man 8 siècles de patriotisme laa am ci Sénégal. Ba ñu sañcee Sénégal laa nekk patriote ba heure bi. Patriote démb, tey ak suba laa boole, xam nga. Donc ay patriotisme du patriote, dama objectif, réaliste, xam nga, pragmatique. Moo tax man scientifique la. Ay waxu dof moom bokkuma ci, ay wax yoo xam ne amul benn solo bokkuma ci. Dégg nga, nit ki bu la ëppee doole da nga koy xam, dam entraîné ji ba toll ni moom doog a wax. Mooy wax ji fi ñu toll nii nag. Ñun France mën nañ koo utiliser ci domaine yu bari. Léegi li ngeen xamul, voilà, wax naa leen ne France déjà défense am rek, c'est cinq fois le budget général de la France, du Sénégal, défense am rek. Te France, man dama seetlu dara, France mi ngi renforcer armée, mais ci 5 années yi France dafa dooleel arméem, dafa dooleel arméem te dafay désengagé wu ci Afrique. Ma ne mais France ñun mi ngi ñuy bàyyi. Man je commence à sentir que France mi ngi commencé ne non, ñii daal xaaral ma bàyyi leen, comme dañoo ingrat, comme lu ma wax ñuy wax, nit ñaa ngi wër di wax. Gis ngeen, diplomatie, on le fait en langue française. Un diplomate day dégg tubaab, day dégg liñ naan le français, muy américain, muy chinois, muy japonais, da ngay dégg tubaab. La langue de la diplomatie, c'est le français. Français yi ay diplomate lañu, ay diplomate lañu. Te bu leen fàtte li nga ay droit de l'homme, France ko créé. Droit de l'homme bii ñuy taxaw naan non non, France moo ñu jàppale de. France a sonn ci Afrique, billahi. Man noonu laa koy jëlee. Te africains yi nag commencé wëlbatiku di wax lu nekk. Am na ñoo xam ne dañoo toogoon topp France bañ a yëngu. Waxuma lool de, waxuma lool de. Amoon na ay président yoo xam ne effectivement dañu toog ci ginnaaw France ne mbir mi noonu dañoo bëgg lu yomb, bëgg lu yomb, bàyyi affaire yi muy couler, topp ci ginnaaw France rek. Loolu weesu nañ ko. Loolu nit da ngay jël say responsabilité, da ngay am na loo xam ne ci sa warigar la yow, doo ko sëf kële. Mais man maa leen ne France sonn ci Sénégal, France sonn ci Afrique, parce que xam ngeen lan la France bëgg en fait? Est-ce que xam ngeen li tax France sonn ci Afrique? Dama leen koy wax ngeen dégg ko. Gis nga français, man dama xool xeet yi, dama seetlu xeetu européen yi, parce que man dama liggéey au niveau européen ba pare, européen yëpp jiital ma en fait, parce que man dama observer européen yi. Man duma européen. Ñoom nag nee nañu man maay seen synthèse, man maa leen mën a boole, man maa leen mën a wax ñu dégg, man maa mën a xam kii, xam kii. Donc finalement man maa nekk ci digg bi, te man damay observer avec du recul. Gis ngeen français, français daf ñu booleeg boppam.
Dafa bëgg ñu jaxasoo nekk benn. Te français yi noonu la ñuy raisonner en fait. Te li ko neex France ci Afrique mooy France mooy Afrique day làkk tubaab, mais loolu rek ñoo leen ci dugal. Billahi, maa leen wax lii. France la muy bàkkoo, la muy tiitaroo mooy ay africain dañuy dégg tubaab, dañuy làkk tubaab bu màcc sax. Looloo intérêt France, maa leen wax lii. Mais nag comme kenn déggatul tubaab.
D'accord. Président, donc am na ñeneen ñu bëgg intervenir. Xam naa gars yi xaw nañoo saqal, macha Allah, ñëpp bëgg nañ dugg ndax intervention dafa am solo.
Bismillah. Ah, maa ngi gis Kalsum.
Waaw.
Kalsum.
Waaw, dinañ ñëw, ñoom ñëpp dinañ ñëw. Te le problème en est que li ngay xam-xam la, ku la weddi ku ne rek dafa fekk 2 at la am, 3 at la am, ku xamul. Mais ñoom seen bopp, seen kilifa yi, bu ñu la dégloo dinañ xam ne fi nga jaar jaaruñu fa, fi nga dugg dugguñu fa, li nga xam xamuñu ko. Waaw, teel a nangu nag day yombali duma am nañu ko tubaab olof di waxee. Arbo, ginnaaw bi nga dégloo président di sénégalais, jaar Thiès, juddoo fa, yoroo, màggee ba tey mu jiitu lu bari ci Europe, ba tey ji mooy xëy xam-xam, lan nga bëggoon dolli si lu mu wax ak peut-être boo ko bëggoon laaj, lan nga ko bëggoon laaj?
Ah, macha Allah, Kaliphone, maa lay ziar, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la remercier encore surprise bu ñu indil nii. Donc lii mbette la te Sénégal, wax dëgg Yàlla, lii lañ soxla quoi, tribune yi mel nii di indi ay nit yoo xamante ne vraiment dañoo liggéeyal Sénégal, nekk ay dignes fils du Sénégal, di njëriñ Sénégal ci seen xam-xam. Lii rek la Sénégal soxla, soxlawul leneen. On a besoin de nos intellectuels, soxla suñuy borom xam-xam yi. Donc yow, opportunité buñ ñu may nii, may ko ces 1700 personnes là, je crois que nekk na, c'est précieux quoi au fait. Donc vraiment dañuy kontaan ci loolu. Te lii nii, waxtaan bi rek, man je peux dire que c'est lii da nga war a fay xaalis pour nga am ko. Voilà, lii bu doon ay télévision la, affaire yi dañuy fay pour ñu mun a am lii. Bu doon formation wala ay séminaire la pour mun a am xam-xam bu toll nii, tu dépenses des millions pour mun a déglu borom nit ñi ñu mel nii, ay xaalis bu bëri. Donc benn 15 minutes bu ngay am di ko déglu rek, je crois que nit ñi dañ si war a profiter quoi. Tonton, maa ngi lay nuyu, monsieur Ndiaye, président, maa ngi lay nuyu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla.
Di sant jarbaat.
Voilà, di la ñaanal Yàlla gudd fan, wér ak wérale, Yàlla bàyyi la ci kanam Sénégalais yi ay at yi at yi bare bare, ñu mën a njëriñoo sa xam-xam. Donc di kontaan bu baax. Ça fait presque depuis début live yi maa ngi fi di déglu et j'ai beaucoup aimé, j'ai beaucoup apprécié, mais j'ai beaucoup aussi synthétisé et j'ai beaucoup appris ci nit ki d'abord, ci lu mu fi jot a wax rek. Man j'ai beaucoup, man dama bëgg borom xam-xam, Yàlla xam na ko, barke Alxuraan, te damay gëstu lu baree bare, te xam-xam fu ma ko déggee rek damay toog. Ci biir waxam dama dégg mu wax lu am solo, mu dugg ci géopolitique wax, dugg ci géoconflit wax, ci géostratégie wax, dem ba ci wax ci géoéconomique, di wax dëkk yi dañoo toll foo xamante ne dañoo war a tabax suñu économie. Te fu ñu toll nii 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 nii, ci ère technologie lañ nekk. Économie yépp tey technologie moo ko yor. Te ci biir waxam j'ai compris ni que dafa am ay lu bëri dama ko doon lire Californie, lu mel ni géoconfluence. Ma ñëw dégg li ma lire ci géoconfluence, suñu tonton bi di wax la même chose, c'est comme si lu ma doon lire la may répéter. Ma lire lu ñuy wax la géopolitique tout simplement de Boniface, li ma fa lire moom la presque plus même la ma tonton bi wax ni léegi léegi. Mais Kali dafa am lu mu wax, dama bëgg ces 1600 personnes bàyyi ci xel. Quand il parle de la technologie, man ma lire benn rapport boo xamante ne CIA moo ko bind, mooy la vision du monde d'ici 2040. Ci biir rapport CIA bi, ma dégg ñu ne le monde day nekk sous tension fii ak 2040, te lu ko fay yóbbu, yenn yii moo ko fay yóbbu, mooy géoconflit yoo xamante ne lu ci bëri lu koy indi mooy populisme da cee bokk. Mais plus encore, ñu ne dëkk boo xamante ne maîtriser woo sa communication, maîtriser woo l'information, maîtriser woo renseignement, dëkk yooyu dañuy am problème jànkonteel ak monde boo xamante ne day nekk sous tension d'ici 2040. Ma dégg tonton bi di wax ci technologie et j'ai vu le régime bi fi jógee doon avancé ci technologie.
Ñu defal ñu lu ñuy wax le parc numérique de Diamniadio, ñu defal ñu lu ñuy wax data center, ñu defal ñu lu ñuy wax jël ay nit yóbbu leen France, ñu def ay satellites yoo xamante ne France lañ ko defaree foofu fële ca Montpellier, def fa formation bi, def fa lépp pour dëggalaat encore njëriñu France ci ñun. Parce que nga nekk ci ère technologie, say satellites yi njëkk, say doomu réew yi ko defar, ci France lañ ko dem defaree, fa lañ leen gunge, fa lañ leen jàppale ba ñu réaliser projet bi yëpp. C'est très important li ma leen di wax. Ñu nekk ci ère technologie. Et quand on parle de la mondialisation, ngeen yaakaar ne mondialisation mooy dëkk boo xam te ne buntu yeeg fa ne. Non, c'est de la technologie. Parce que tey TikTok bii ñu toll, on se retrouve ici, peuple yëpp a fiy daje, tout le monde, xam-xam bi yëpp a fiy daje. Et la mondialisation, c'est ça. Quand on parle de la gouvernance mondiale, c'est basé sur la technologie d'abord. Ñu am benn boroom xam-xam boo xamante ne moom xelam ci loolu la màcc, ci loolu lay dox. Ki Sénégal dañ ko war a jël di ko njëriñoo. Te dafa wax lu am solo: France, ñun suñu pertement la ñuy ñàkk France. Lu tax mu wax loolu mooy dañoo nekk ci reconfiguration de la géopolitique, parce que depuis 2000 ak léegi, muy 20 ans, dafa am mbir yu bëri yu xew. Ci la Irak daanu, ci la Saddam Hussein daanu, ci la Ben Laden daanu, ci la World Trade Center daanu, ci la Kadhafi tëbee fii ci Afrique, ci la printemps arabe am, ci la guerre Russie bi jóg, ci la Syrie jóg, Afghanistan, Israël. Donc lu bëri muy xew ci diggante bii nii, mu am lu ñuy wax la fracturation de la géopolitique. Léegi nag mu am ay puissance yu jóg lëkkaloo. Sànq suñu tonton bu baax bi mu ngi ko doon wax, mooy les États-Unis, la France ak yeneen dëkk yoo xamante ne tey ñoom dañoo lëkkaloo, muy le bloc des États-Unis. Moo am beneen bloc bu taxaw, muy bloc russe bu taxaw. Mais le monde arabe aussi ñu ngi xool nu ñuy constituer. Léegi dëkk yu intelligent yëpp ñu ngi xool ci ban bloc la ñuy mën a bokk. Pour Russie di jéem a yokku, nga dégg BRICS bi di ñëw, tout ça. Ñun amuñu lenn lu ñuy def naan dañuy jéem a départager wu, di jéem a naan dañuy génn ci France ba pare bëgg naan on est souverain. Fii souveraineté, gars yi romb nañu, c'est-à-dire romb nañu époque boobu. Ci mondialisation lañ, la gouvernance mondiale, fexe bokk ci les grandes instances de décision. Fu ñuy waxee am dëkk bu la fa toogal boo xamante ne saa yu waxee pour moom waxal na la. Tey ñu ngi jëm ci ay énergie verte. Il y a beaucoup de choses yoo xamante ne tey mu ngi ñëw. Léegi on a un gars boo xamante ne des gens Sénégal ku maîtriser wul la géopolitique, tukki woo comme ni ci ko tonton bi wax, xamoo Europe, xamoo ni adduna bi doxoo, musoo voyage. Ñu am ay gouvernants yoo musuñu génn Sénégal, xamuñu sax adduna nu muy doxee. Te adduna bi tey, ku maîtriser wul la géopolitique, xamoo luy géofinance et géoéconomie, géostratégie, xamoo luy technologie njëriñam, non, munoo gouverner Sénégal.
Jërëjëf.
Donc man vraiment, tonton, en tout cas j'ai adulé, je m'abonne et puis vraiment bëggoon naa gis sa programme parce que j'ai envie, bëgg naa ko lire, bëgg naa ko xam, parce que ki ma déglu nii bëgg naa ko découvrir davantage, gën koo xam, expliquer ñu davantage tey, parce que dafa am benn proverbe boo wax nga ne ci olof, ku yàq ak koo xamante ne day ñett nga indi à ñetti degré, kii di yàq,
kii di jënd,
kuy jënd ak koo xamante ne moom da koy defar, ñoom ñaar yëpp kuy defar a gën. Dégg naa wax ci.
Jërëjëf.
Bëgg naa lire programme bi. En tout cas kontaan naa ci yow, di la remercier bu baax a baax a baax. Vraiment merci beaucoup.
Jërëjëf.
Et ci occasion bi ñu may.
Jërëjëf. Jërëjëf. Cargo. De toute façon Yéen abonné leen ci moom, bu ngeen ko bindee après ñoom am nañu groupe, mooy ki fi wàcc sànq ci bi ak ñoom Kalsum.
Merci tonton.
C'est des Sénégalais yoo xam ne ñii ñu ngi ci diaspora bi, ñu ngi ci biir Sénégal, am groupe yi mag di waxtaan ci ay groupe WhatsApp pour rek développement wu Sénégal moo ko ñor. Boo koy déglu daal di nga xam ne kii rek nga waroon a déglu ci biir Sénégal. Pour dire vrai, pour dire vrai, Sénégal bari nañu ay autorité, mais kii boo koy déglu di nga xam ne yow ñi nga doon déglu yëpp waroo leen déglu, moom mii nga doon déglu, parce que da lay wax loo xamante ni day sedd xol, du la nax, du tricher, da lay wax xam-xam.
Wax la nii nga war a def pour am, nii nga war a def pour développer wu, nii nga war a def pour tegu ci yoon bu baax. Te tey suñu benn politicien dañuy nax, day ñëw ne la way boo ma falee dootoo jël gaal gi, te waxu la lan moo tax dootoo jël gaal bi, fu mu ko teg, du la ko wax. Xam nga nit balaa muy ñëw naan bu ngeen ma joxee réew mi dootu leen jël gaal gi, dalay wax bu ngeen ma joxee réew mi lii moo tax ma ne leen dootu leen jël gaal gi, lii laay teg, ba li mu wax li mu doon lu leer. Mais tey boo yee ngi nii di jël gaal gi, ñu ngi rey seen bopp, ñu ngi kenn wax kenn moo ngi noonu. Naxel bee fi bëri rek, naxel rek. Te bu ñu gumbaa dof nag dañuy continuer lu nax, parce que xam nga lan la problème la sénégalais. Sénégalais yi soxlawuñu boroom xam-xam. Sénégalais yi ku leen di nax, politicien bu leen di fen, kooku la ñu bëgg. Te boroom xam-xam du la fen, da lay wax ne que lii laa jàng ba am xam-xam, lii mooy doxal àdduna. Nit ñi basé wu si ñëpp liggéey, ñëpp xam ne lii mooy doxal àdduna. Tandis que politiciens yi nag dañuy ñëw ne la way bu nu faloo maafe bi dootul jar 100, day jar 100 francs. Mais fan la maafe di jaree 100 francs? Te yàgg lañ ko dégg. Sénégalais lu ñu bëgg mooy politicien sol tiset, tàccu, vax, patati patata. Dañoo war a dépasser foofu. Lu ñu war a déglu dëgg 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 dëgg, ñii la ñu war a invité si plateau télé yi, si rajo yi, si réseaux sociaux yi, ñu xamal Sénégal, Sénégal mën na développer. Mais nag il faut ñu déglu borom xel yi, borom xam-xam yi. Mais tey live bi gis ngeen wéet na, te fan yi yëpp ma live lu ngeen di gis 10 000 personnes, 8000 personnes, 5000 personnes. Tey tu vois que des 1500, 1800, parce que bëgguñu lii, bëgguñu développement. Ñun dinañu yéex a développer. Ñoom sax ñoo am seen jot di jël seen alal di investir si Sénégal, di ñëw di wax si Sénégal. Bu ma Yàlla mayoon ñoom ñii lu nu am, alal gi nu am, sama kër laay tabax, jël samay jet privé di voyage yi, di wàcc, di toppatoo sama doom, di toppatoo sama yaay, di toppatoo sama papa. Sénégalais bu xëy ndékki woo sama nga ñu nekku si. Non, sincèrement parler, parce que sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la. Instant bi booy ñu ngi si live yeneen yi fu ñuy waxee ay waxu taat, te ñu ne développement Sénégal la ñu bëgg. Ñu ngi si live yi ñuy wax ay waxu mbëggeel, ay kii mooy Jibril ak kee mooy Soxnaak kee mooy kii ak yu ñàkk fayda yu amalul Sénégalais bopp, amalul Sénégalais genn. Lii rek dalay wan ne nekk encore une fois Sénégal du mës a développé. Gis nga boo demee si TikToku tubaab yi ak américain yi, boroom xam-xam la ñuy toog di ko déglu, ñu fay jàng wut bi di bind ne kii lu mu wax li yey dëgg di bind. Mais boo ñëwee si TikTok sénégalais yi fu mu ne nii ñu ngi dem seetaani ay ubbil Mbarka Njaay ak ubbil Mbarka Njaay lan la mën a développé Sénégal. Non, dañoo te dëgg ay kii moo dem démb su ko di kër kii patati patata, ñaar ñii seen mbëggeel yàqu na. Loolu lu mën a andi si développement wu Sénégal? Ñun nag loolu lañ bëgg. Moo tax Yàlla ji si boppam moo rocceeku Afrique, rocci yépp, ñëw ne cabak, ñëw Amérique dëkk fa, ñëw France dëkk fa, ñëw Europe dëkk fa. Dañ koy wax nii rek, mais Afrique du développé.
Mais xam nga Kali, tamit nit ki nañ leen muñal tuuti, entre guillemets, lii laay wax. Te nag damay saluer encore une fois, xam nga, sa courage. Xam nga, gis nga nit nii lay mel. Yow gis nga ni nga def nii, courage la. Léegi nag nit tamit quelque part la mu tàmm rek, la mu tàmm rek. Ñun dañoo tàmm ay kii nii, nii la ñu bëgg parce que moo gën a dalal xel daal. Tey ku nekk ci affaire yële ngay wax, xam nga yooyu doo réfléchir, da lay jéem a wàcce sa stress, nga bañ a num tërati xalaat dara wala gis koo tane wala xam nga. Donc peut-être que réaction bu normal la ñoom ñu daw tey, ñu daw. Mais gis nga boo leen mayaatoon tuuti dinañ commencer yoot ñëw yërndu. Bu ñu yërndoo yërnduwaat fii la ñuy mujje. Mais changement bi peut-être moo nit bëggul changement en fait. Donc nekk ci lu yomb nag, nit ñi yombal leen ko, ñu dëj leen ci, mu mel ne drogue. Drogue baaxul te moom la ñëpp di wër, ku ko tàmm di ko wër, baaxul. Mais boo bëggee dindi drogue tey, drogué nit ca lenn ba mu drogué, nga jëg ne suba da nga koy dindi, mais dina xeex ak yow. Mooy li xew fii tey. Mais nag dañuy saluer ce courage, parce que gis nga nit, lii mooy nit. Gis nga nit kenn du la noot ci dara. Moom nga def ni da nga jékki-jékki fippu ne nag tey damay indi borom xam-xam, di ngeen ko jël par force, bu yaboo ngeen dem suba suba ma ñëwaat ci yeneen yi. Mais yow indi nga benn espèce de changement. Lii te xam naa ne am na ñu toog wala am na ñu ñëw yërndu, mais yow boo leen commencé tàmmal lii, fii la ñëpp di mujje. Boo leen jógee nag, moo tax tamit ma d'accord ñëw wuyu si la, parce que ñun war nañoo war a mën a d'accord lii.
War nañoo mën a, entre guillemets, dañ naan wàcce sa bopp. Man gisuma ci comme wàcce sa bopp, damay ñëw indi information. Sénégal a ngi fii, yow woo nga Sénégalais, mais man damaa war a ñëw wax ak ñoom. Bu fekkee Sénégal a ma ñor kañ, il faut ma wax ak Sénégalais, mais fa Sénégalais yi nekk laay ñëw. Mais nag changement day am par force, parce que tey discours bi moom doo leen ko dégg fenn. Voilà, du nekk discours boo xam ne kenn du ci jële dara, da ngay ñëw toog rek xool. Voilà, li ñuy dégg, xam nga, rafetul. Chinois yaa ngi rey seen bopp pour avancer, Américain yaa ngi rey seen bopp pour avancer, Japonais yaa ngi rey seen bopp pour avancer. Ñun Africain ñu bëgg a toog nii, mais duma leen ci bàyyi, man dama leen ci du bàyyi. Téléphone jàppale ma, Jibi jàppale ma.
Incha Allah.
Ah, ak le Ardo bi, il est très pertinent.
Si si.
Jàppale ma.
Arbo, si si.
Jóg leen ñu nekk benn benn, ñun ñooy jàmbaar yi. Nañ jóg, nañ jóg.
Incha Allah.
Bu kenn jógul, ñun nañ jóg. Man de damay jóg, man damay dinaa ko, man jaral na ma sama bakkan.
Incha Allah. D'accord, am na solo.
Voilà, kon nañ def.
Baye Fall.
Mais Kali, vraiment man dama kontaan ci yow.
Maa la gën a kontaan.
Mooy première fois bi ma la gisee, dama ne la yow dëggu nga. Xam naa boo amoon na temps yooyu, amoon na ay erreur, ma ne la bàyyi li, mais gis naa ne bàyyi nga ko. Bàyyi nga ko de.
Si si.
Te gis nga tey nga gën a am, tey nga gën a siw. Mais nit noonu lay mel.
Si si.
Nit da ngay nangoo déglu. Xam nga, mën nga bañ a d'accord ci saa si sax, mais nga dem toog ak sa xel. Nit day xel, da ngay ubbi sa xel.
Dëgg.
Parce que bu boobaa lépp day yomb. Xam nga, buté moo baaxul. Buté bu ñu waxee nga fippu, nga kii nii. Mais déglul tuuti, dem toog sa xel, après nga jël li la doy.
Am na solo.
Voilà, donc nañ leen muñal. Man ñii daw, nañ leen muñal, dinañ ne eh, foofu xam-xama fa nekkoon de. Ñeneen ne eh, ah bon, ah bon, non, ko kañ lay ñëwaat wala dugg na fii, génn na fii. Nañ leen muñal tuuti rek, nañ leen muñal.
Dinañ ci eggale. Dinañ ci ñëwaat.
Man négatifuma, négatifuma.
Dinañ yow moom yow moom kër gi dootoo fi géej bu neexee Yàlla, sa kër la.
Négatifuma, négatifuma. Dama ne dañoo war a xeex xeex bi. Te nag gis nga, yenn saa yi même lu baax da ngay xeex pour indi ko.
Exact. Donc jàppale daal père Président, fii daal sa kër la, te incha Allah dinañ ko gën a yaatal di ko def incha Allah tout le temps daal, bu jot amee rek ñu invité la.
Même lu baax da ngay xeex pour indi ko.
Baye Fall, yow dafa mel ni bokk nga si ñu gën a xam tey président. Tey lan nga bëggoon dolli ci kan mooy président ak loo ko bëggoon laaj? Ñu déglu la, bisimilah.
Waaw kay, salaamaaleykum Kali.
Waaleykum salaam.
Kali, Kali, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu sa flower yëpp. Kali, tey moom live yi nga masa def yëpp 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 yëpp, bii mooy number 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 one. Kali.
Xam-xam dafay feeñ.
Kali, barki maam Cheikh Rafal, Kali, live yi nga masa def yëpp seetaan naa ko, dugg naa si. Yow xam nga ma, man la Adama Ndiaye. Live yi nga masa def yëpp, bii mooy number one si live yi. Parce que lan moo tax ma wax la bii mooy number one si live yi? Kali, xoolal, yaa ngi si 1400, sa yow da nga doon dem ba ay 2000, 3000, 4000, 5000, 6000 et quelques followers. Yaa ngi dégg? Ba pare Sénégal nekk si 18 millions de personnes. Yaa ngi dégg? Te ba pare suñu président bi fi mu toll nii, moom partem tudd Avenir Africain Associé. Donc du Sénégal rek, Afrique. Ñun dañu am boroom xam-xam boo xamante ne fi mu toll nii ñoom ñi ngi koy sàggane. Amoon nañ ay boroom xam-xam yu bari de. Boo xoolee ci histoire, boo xoolee ci histoire yi ñu weesu, amoon nañu ay boroom xam-xam yu bare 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 bare, mais dañ leen sàgganee. Du Sénégal rek, Afrique laay wax. Dañ leen sàgganee, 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 sàgganee ba nga xamante ne Européens yi ñoo leen di jariñoo. Yow Kali, yaa ngi Europe, man maa ngi Europe. Xam nga li fi xew Europe, xam nga li xew Europe. Xoolal TikTok bi nii, chinois moo ko defar. Chinois ëpp ñu xel, ëpp ñu xam-xam. Te xoolal, ñu ngi nii toog di waxtaan, adduna yëpp di ñu seetaan. Ñii nekk Chine ngi seetaan, ñii nekk Sud ñu ngi seetaan, cinq continents yëpp ñu ngi seetaan fi mu toll nii. Ba nga xamante ne fi mu toll nii, boroom xam-xam bi nga teg nii, li ma ñëw si benn affaire déjà, moom déjà doomu Thiès la. Thiès la juddoo, fa la yaroo, fa la màggee, dégg nga, fa la jàngee. Abdou Diouf mi ngi fii France, moom moo ko joxoon bourse pour mu ñëw jàng si bitim réew. Bi mu ñëwee jàng si bitim réew, technologie la jàng.
Lépp lu jëm si technologie, avion yeex, cockpit yeex, yooyu yëpp yi nekk Sénégal, gars yi di ko jël di dem Màkk yëpp, ba yi nekk Europe, Asie, Amérique, xam nga, yooyu yëpp, cockpit yëpp moom moo ko defar, te mi ngi nii toog oyof toll. Boroom xam-xam boo xamante ne comme ni ko Addo waxee rek, gis nga technologie fi mu toll nii, dañoo toll si technologie, lépp loo gis rek technologie la, ressource la boo xamante ne fi mu toll nii ku si mënta jariñoo fi mu toll nii, jamono yi ñuy toll nii, jamono yi ñu toll nii des na tuuti si kanam ngoon dañ lay yërëm sax, parce que boo xoolee lépp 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 xam-xam la. Man nag li ma ko bëggoon a poser comme question fi mu toll nii, moom xam na ma sax, man la Adama Prési Ndiaye doom baay.
Tout à fait. Jërëjëf Ndiaye, Ndiaye, Ndiaye.
Man li ma ko bëggoon a poser fi mu toll nii comme question, gis naa ne wax na si technologie bi, wax na si xale yi fi mu toll nii. Man li ma ko bëggoon a poser comme question fi mu toll nii, si njàng mi laa ko bëggoon a poser comme question: ban solution la si am ak santé bi ak jigéen ñi?
Très bien. Xam nga, njàng mi, man nee naa leen sama priorité, ku gis sama programme, nee naa leen man sama priorité mooy éducation. Éducation laa wax nag, waxuma njàng, éducation laa wax. Xam nga, ma ne leen mooy li ñu mën a investir ci génération future yi. Te man éducation, dama ko tuddee l'économie infinie de la connaissance. L'économie infinie de la connaissance. Musu leen dégg li, doo leen ko dégg fenn. Wala boog ku ko utiliser, ne leen Ablaye Ndiaye nga ko dégg. Fii laa leen koy wax ngeen dégg. Gis nga sama programme nag, di ngeen dégg terme yu mel nii ngeen ciy dégg. Terme yi ngeen ciy dégg, da ngeen di xam ni xel ni lii ku ko dégg xam lan la. L'économie infinie de la connaissance. La ilaha illallah. Kon njàng économie la ba pare, c'est infini. Te foofu lay investir xaalisu réew mi. Kon boog xaalis bi du génn gaal gi. Macha Allah. Dégg ngeen sama wax de. L'économie infinie de la connaissance mooy Ablaye Ndiaye loolu la tudde éducation. Éducation la jël daf ko économie boo xam ne c'est infini. Lu tax muy économie bu infini? Wax ju simple la. Lii tamit Kali laa ko may, Kaliphone laa ko may, parce que dafa naa ne mayeguma ko kenn ci àddina bi, mayeguma ko kenn. Fii lañ ko mayee nag. Na ko chinois yi ñëw déglu fii, na ko américains yi ñëw déglu fii, na ko français yi ñëw déglu fii. Waaw kañ, parce que ñun li ñuy def day saf mondial. Sénégalais dafa war a am fierté ci boppam, mais pas fierté déplacée. Foo woote xam-xam, nit yi ñëw wuyu si la. L'économie infinie de la connaissance, macha Allah. Te li tax muy économie infinie mooy que ne xam-xam mooy ressource boo xam ne boo ko séddalee day yokk. Xam-xam mooy yenn xeetu mbir yi Yàlla daf yi nga xam ne boo ko séddalee day yokk. Dégg ngeen wax ci xam-xam mooy rare affaire yi am ci àddina yi nga xam ne boo ko séddalee day yokk. Économie bu basé ci loolu nag, c'est une économie infinie, c'est logique. Mën naa leen ko démontrer mathématiquement que ne économie buy jur de manière infinie la. Loolu nag ku basé wu ci loolu, sa économie day dem. Damay jiitu ñëpp, jiitu Afrique bii di taxawaalu laay jiitu ñëpp topp ma. Ma samp sama Silicon Valley fii dans l'Ouest africain, ñëpp fekk si ma. Waaw kay, économie boobu mooy économie boo xam ne li muy jur ci alal kenn xamul nu mu toll. Mais nag technologie lay wax, waxuma njàng joo xam ne amul benn njariñ. Duma jàngal kenn dara loo xam ne du la amal njariñ. Wala est-ce que loolu leerul bokk?
Doo jàng dara loo xam naan waaye yii jàng nañ ko ba suñu xel yi nëpp te amaluñu benn njariñ, loolu kenn dootu ko dégg. Te ñun xam nañu fi àddina toll, technologie fa mu toll tey lañu toll ak moom. Muy que ne tey ci benn puce boo leen di gis nii, 100 milliards de transistors a ca nekk. Auzu billahi mina seytaani rajim. Te loolu doo ko gis sax, microscope ngay xaw a jël nii pour mën koo gis. Loolu moo tax seen téléphone yi di fonctionner. Foofu la àddina toll. Billahi, loolu pepp silicium la. Waaw, loolu nan nga bëgg di jaay pënd nii am ci dara? Pepp la ñuy jënd, liñ ciy defar ñu defar ko ci. Wax jaa ngi noonu. Ñun dañuy dugg ci loolu, te bu ñu duggul ci loolu, Afrique ndaare lay jël ba faw. Mosu leen gis benn dëkk bu développé te maîtriser wul technologie. Mosu leen gis benn dëkk bu développé te maîtriser wul industrie. Mosu leen gis benn dëkk bu développé te maîtriser wul énergie. Yooyu yépp la ñuy maîtriser parce que ci xam-xam lañ ko teg, ci technologie lañ ko teg. Di mooy sama wax. Bu ñu jëmee ci femmes yi, man dissocié wu ma jigéen ak góor, ñëpp xam nañ ko. Loolu moom ñëpp xam nañ loolu. Nee naa leen man Ablaye Ndiaye, ah, moytu leen ci sama parité de. Parité au sens de Abdoulaye, dama leen di wax ngeen dégg ko, mooy que ne jigéen ñi waruñoo gën a tuuti góor yi. Attention de, mais jigéen ñi mën nañoo ëpp góor yi. Dégg ngeen wax jooju, espèce su kaf la pour ngeen xaw a dégg li may wax. Parité mooy jigéen ñi waruñoo gën a tuuti góor yi, mais buñ leen ëppee garaawul, parce que benn góor du ñëw di xeex place ak jigéen. Dégg ngeen sama wax. Donc man, pour man war nañu dépasser, man déjà dépassé nañu couleur. Xam nga man ay ñuuleeg weexeeg yooyu dépassé naa ko. Donc africains yi dañoo war, africains yi dañoo nekk bloc boo xam ne dañoo ànd nekk benn. Mais mun na bu ci amoon ay tubaab ci biir bloc boobu, ça ne poserait pas de problème non plus. C'est pas parce que nekk ñu fi di racisme, dafa fekk ne fi ñu nekk ay nit ñu ñuul la fa nekk, mais ça veut pas dire que ne naan non dañuy exclure ay tubaab ak ki dañuy di ak la. Loolu racisme la commencé niru, dañ ko war a dépasser. Voilà. Mais nag concrètement ay africains yi dañoo ñuul, mais du ay affaire ay noir contre ay tubaab. Voilà. Donc du ay affaire góor contre jigéen tamit. Man ñëpp xam nañu ne sama parti bi jigéen yee ci ëpp, te jigéen ñi laa gën a jox ay poste de responsabilité sax, parce que dama ne damay wëlbati affaire yi pour forcer nit ñi ñu yamale. Lu tax ma koy def nag, dama bëgg ngeen dégg li may wax, du man maa ko inventé de. Sénégal ci boppam moo jox doole côté jigéen. Loolu moo xew fii. Ku gis sunu buur yeeg yooyu, buur buñ fi wax dañuy wax sa yaay nu mu tudd. Côté boobu ëpp importance pratiquement. Donc ñun nañu sargale jigéen, ñun sax ñoo ca rawoon tubaab yi. Donc man duma dellu ginnaaw, c'est tout. Li fi nekk di sama aada rek lay doxal. Te ñun ñu commencé nag di ko fàtte de, ñu commencé di weddi sunu aada te yëguñu ko. Mooy li xew Sénégal gi. Man nag dama dul dox ci loolu, dama ci sama aada lay dox. Man duma tubaab de, donte tubaab yi wóolu nañ ma, jiital nañ ma. Sama aada dama xam lan la, dafa mës a fonk jigéen. Moment ba nga xam ne jigéen amul woon baat fii ci Europe, ñun jigéen amoon na baat ci sunuy royaume. Donc nag du raison tey ñuy war a reculer ba war a jël ay programme yoo xam ne femmes yi lañ ko batale. Loolu mi ngi niroog xeetu distinction. Déedéet, man pour man góor yeeg jigéen ñi plus ou moins benn lañu. Waruñu teg frontière boo xam ne dañoo nar a tax di leen di xàmmee. Ku compétent, compétent nga, ñu teg la fa nga war a teg. Amul dañuy def spécial pour góor yi, spécial pour jigéen ñi. Comme jigéen ñi nekk nañu en retard nag, il faut ñu jox leen un moment de rattrapage. Mais pour man, xam nga, am collaboratrice su góor ak collaboratrice su jigéen laa yamale. Ça veut dire que ne teguma distinction bi, joxuma ko doole jooju, parce que ñoom ñëpp ku ci nekk am nga say capacité, am nga bu boo mënee fii xaw nga bañ a mëne fële, boo mënee fële xaw nga mëne fii.
Donc te boo xoolee tubaab yi tamit, ñoom foofu lañ ci xaw a toll, te ñoom ñun ñoo leen rawoon ci li jox cër jigéen ñi. Ku joxul cër jigéen de, entre guillemets, mi ngi mel ne joxoo ko sa soxna, joxoo ko sa yaay. Mi ngi noonu day soxna si nekk ci kër gi mooy yaay. Donc attention, attention. Donc côté boobu man duma ci sax dugg.
D'accord.
Man pour man am na benn espèce su tolloo boo xam ne ñun fa la ñu tolloon avant, nañ ca dellu.
D'accord.
Voilà.
D'accord.
Est-ce que am na beneen point boo doon laajte nag, peut-être bu ma fàtte?
Waaw, si 3A yi laa doon laajte fi mu toll nii, associé africain ak avenir bi.
Digg bi. Waa 3A, xam nga, ñun suñu problème mooy problème mu africain yépp. Man dama seetlu, xam nga, Institut Mandela bi ma nekkoon, xam nga, pendant 5 ans, man maa doon directeur exécutif, directeur en charge, xam nga, de l'acquisition et de l'acquisition technologique et du transfert technologique au niveau africain. Donc ñun dañoo seetlu besoin africain yi benn la fépp: tali yu bon, xam nga, manque de maîtrise technologique, manque de maîtrise de l'organisation du travail, de l'organisation du travail. Xam nga, nekk ci ay filières yoo xam ne ñun dafa ne nañu ay pënd la ñuy jaay, pënd. Pënd kenn mënu cee am alal, pënd ak ndox, xam nga, wala pétrole. Xam nga, loolu tey amatul importance ci àddina bi tellement technologie dafa monté. Xam nga, moo tax ma ne la, gis nga benn puce silicium, doo ko gis, il faut nga jël loupe pour gis ko. Te puce boobu 100 milliards, 100 milliards de transistors a ngi ci. Moo tax seen téléphone yi di fonctionner, moo tax ordinateur yi di fonctionner. Est-ce que gis nga loolu, pour defar ko soxla woo pënd gu bari. Mais est-ce que xam nga ne loolu di nga ko jënde 500 ba 1000 euros? Fa la te xam-xam bi dañ ko def moo cher tey, du matière première yi. Ñun nag bu ñuy jooytu naan non, dañuy jaay ay matière première, amuñu ci dara. Matière première yi ci boppam ñoo amatul solo, ñoo amatul solo. Wax ji nag, je suis désolé, ñun dañoo toog ba xaw a àddina rawatiñu. Mais nag matière première yooyu, bu fekkee dañ koy jaay te amaluñu njariñ, mais nañ ko transformer suñu bopp mu amal ñu njariñ. Mooy sama idée bi nekk ci ginnaaw sama vision, mooy ñu mën a transformer suñu bopp, ñu am acquisition technologique boobu. Te acquisition technologique boobu, man dama soxla ay partenaires pour téye ko. Xam nga, man je travaille au niveau global. Weesu naa ay damay jëli li ma soxla fi ma ko jëlee. Mooy kii wax nga ko Kali, kii tamit wax na ko Arnaud. On est dans une mondialisation. Xam nga, dañoo jóge ci dépendance. Dépendance mooy nga nekk ci koñ bi, pour nga lekk il faut nga saraxu ñi nekk ak yow ci koñ bi, il faut nga tàllal sa loxo ñu jox la, ñu sédd la wala ñu indil la. Yow donc dépendant nga, munoo dundal sa famille. Léegi nga góorgóorlu yow ba am sa indépendance, mën a togg sa añu bopp, nga mën a togg. Mais nag boo yemee foofu fuuy nag ne léegi man je suis indépendant, soxlaatuma kenn, voilà, dégg léegi nag duma wax ak kenn ci famille bi, ci entourage bi, boo génnee doo nuyu nit ñi, xam nga nu mu tuddati, faaleetoo kenn, je suis indépendant, may togg li ma soxla, soxlawuma kenn. Loolu mooy indépendance. Mais indépendance am na lu ko gën, am na lu ko gën, muy interdépendance. Interdépendance mooy nga nekk ci koñ bi, am sa indépendance, mais yow séq nga jàmm ak ñi fi nekk, soxla nga leen, ñoom soxla nañ la. Foofu la àddina toll. Te ka indépendant nag di fuuy fuuy, Yàlla bu mu toog ba xaaju guddi am ku feebar ca këram. Moment boobu nag lay xam ne séq jàmm ak ñi ko wër, c'est important.
D'accord.
Bu nee wollu kenn du ko wuyu.
D'accord, jërëjëf maître si réponse yi am solo yooyu. Yaakaar naa ni kàddu yi ba léegi mu ngi leer, te ñii di seetaan tamit live bi, macha Allah, plus de 1000 personnes ñu ngi connecté depuis plus de 3 heures de temps bientôt.
Di bàyyi xel sa kàddu yu kawe yi, sa kàddu yu am solo yi. Ba tey rek dañ lay jaajëfal. Dañuy ñëw si maman Fidélité, xëy na am na loo bëggoon laajte wala loo bëggoon apporter tamit si waxtaan bi. Bu ko defee ñu ñëw si Kalsoum, après Bamba. Bu ko defee tamit ñu daal di ñëw bàyyi maître rek mu kii, parce que il est 1 heure 20 minutes te guddi na. Bu ko defee beneen yoon mu gën a yaatu, incha Allah. Fidélité, bisimilah.
Ok, baal ma rek Kali, man maa ngi wàcc fi mu toll nii, mais yow bu subaa dinaa la woo incha Allah. Xam naa ni day guddi.
D'accord.
Ba pare live, mais suba dinaa la woo incha Allah.
Jërëjëf.
Et puis maa ngi lay remercier encore bu baax Kali.
Ñoo ko bokk. Ñoo ko bokk.
Gibson nee na mi ngi si suuf, bu am na leneen lu mu bëgg a dolli si kaddu yi.
D'accord, après incha Allah. Jërëjëf, merci.
Jërëjëf, jërëjëf. Merci président.
Merci Adama.
Merci.
Merci Adama.
Jaajëf Adama, merci. Fidélité, bisimilah.
Bismillah, subhanallah, inna wali Yàlla. Maa ngi ziar ñi ci live bi yépp, am mbégte mu yaatoo yaatoo yaatu. Kali, tey nga mës a live, tey tey rek nga mës a live. Yaa ngi wax naan live bi da daan am ay 5000 personnes, ay lii ak lii ak nii. Li nga live moo xajul ci boppu gone. Mag a koy dégg, nit a koy dégg, ku am xel a koy déglu. Sànq ba tey maa ngi raf fii ma toog nii. Monsieur Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar bu wér.
Di la laaj, monsieur Ndiaye, ban année nga commencé defar, nekk ci technologie, maanaam defar avion ak yooyu, ak ban état nga tombeel bi nga koy def?
Macha Allah, question bi c'est très important. Ah, Fidélité, am nga loo laal nga fenn tey de te yëgoo ko, te bugguma ci woon sax wax. Man je suis diplômé de l'École nationale de l'aviation civile depuis 89. 1989 laa am sama diplôme d'ingénieur des études et de l'exploitation de l'aviation civile à Toulouse, am timit en même temps sama diplôme de pilote d'avion. Bi ma amee 23 ans la nekk ingénieur et pilote. Ba ma paree, dama ñibbi sama réew ci saasi, donte bi ma amee 20 ans nekk na haut fonctionnaire, parce que bi ma amee 20 ans laa dugg École nationale de l'aviation civile. Ñu ne ma fii ay fonctionnaire rek a fiy dugg, donc damal nga wax sa état, bu la mënee def fonctionnaire dinañ la jël, mais buñ la deful fonctionnaire, sa place da nga koy ñàkk, parce que fii moom ay fonctionnaire tubaab rek a fiy dugg. Donc yow fonctionnaire ngay nekk, haut fonctionnaire ngay nekk sa dëkk wala doo dugg. 23 ans, 89. Ma laaj fële, ñu ne ma ah waaw, ñun dinañ la def fonctionnaire. Ñu def ma fonctionnaire. Donc à l'âge de 20 ans, je suis haut fonctionnaire sénégalais depuis l'âge de 20 ans. Haut fonctionnaire la. Donc dama pare rek ne damay ñibbi, comme bourse bi ma yore Sénégal la ma ko jox ak fonds d'aide et de coopération. Ma ñibbi ci saasi. Ba ma ñibbee nag, fa la problème ba amee de. Bugguma ci woon wax nag parce que ma bëgg a suturaal sama réew.
Non, man dama lay laaj parce que ci biir li nga wax yooyu, li ma dégg Li ma dégg, il faut que question bi ñëw, ñu doog a wax ci li ci topp, parce que question bi daf fi am yoon.
C'est très important de. Li nga wax. Dëgg la, non, wax nga dëgg. Xam nga dañ ci war a tontu parce que li xew la. Ñu ne ma bi may ñibbi, ma ne damay ñibbi. Airbus ne ma: "Monsieur Ndiaye, yow ñun dañ laa repérer, ñun dañoo bëgg nga toog." Thomson CSF ne ma: Ñun ñoo la jël kat yóbbu la Airbus, ñun dañ laa bëgg a jël, dañoo bëgg nga toog." Ma ne leen: "Yéen ñëpp, yéen ñaar ñii di xëccoo nii, di ay entreprise française, Airbus ak Thomson CSF." Ñu ne ma: "Ñun dañoo bëgg nga toog." Man leen: "Man duma toog de, man sénégalais laa te damaa yore woon bourse, damay ñibbi liggéeyal sama réew." Nii laa leen ko wax.
Waa ci gàttal, comme nit ñi dañoo bëri, maanaam bi nga ñëwee Sénégal, yow lan la sa réew def ci yow, wala yow lan nga bëggoon a def ci réew mi jaarale ko ci état, ak luñ la tontu?
Dama ñëw Air Sénégal, Ñu ne damaa ñëw aviation civile, ñu ne ma sa poste dañ koo tijji woon, bugguñu la woon yàqal, mais fii poste nekku fi. Voilà, madame Air Afrique, ñu ne ma yow da ngaa qualifié trop, xamuñu fuñ lay dugal. Ñaari tontu yaa ngi.
Parce que man dama bég ci yow. Man dama am sama benn nijaay, war nga koo xam, Géy la sant, mi ngi Sénégal. Defar na hélico won ko état, defar avion won ko état, ca état ju jëkk ja, jëkk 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 ja. Ba tey jii, tey màgget na te amul doom bu góor. Muy affaire bu metti. Tey sa xam-xam bii nga am tey ak li ne ci yow, qualité bi nekk ci yow, mu leer ma ne ci deret ji la, technologie bi nekk ci yow, Sénégal war laa war a gëmm seen bët ba beneen état akimoo la di la bénéficier woo. Sénégal kañ lay dem? Ñu mel ni yow ak ñeneen ñu mel ni yow ci biir réew mi, ñu def lu ni mel wala lu ko jege, duñu leen may opportunité ñu wone seen li ñu mën ci biir Sénégal. Sénégal kañ lay dem?
Boo bëggee dégg-dëgg, loolu xewoon ba may ñibbi si 89, nu mu tuddati, 80, waaw, ba may ñibbi si, xewaat na fii, xewaat na fii. Wax effectivement, bi ma nee biñ nee ma amuñu sa place, tubaab yee ma woolu ma ñibbi. Ñu ne sama yaay ne ma takkal say bagage, génn réew mi, dem France, comme France a ngi lay woo. 3 fan a ci des bi Thales Thomson CETF woo suñu sama kër, daj sama yaay, mu ne ko ñun sa doom ji signé na ay contrat, léegi 3 fan a ci des, ñun ñi ngi xaar ndax fan lay ñëw, ndax fii lay ñëw wala fee. Sama yaay ne ngeen ne ñu ne waaw waaw, mi ngi ak ay contrat te 3 fan a ci des. Sama yaay ne ma takkal say bagage, génn réew. Noonu laa génne woon Sénégal. Mais li fi xewaat, xam nga loolu sax mën nañ ne wees na, dañuy fàtte. Mais li fi xew nii nag laa bëgg ngeen dégg, yéen ñi fi toog nii, 1,4 K yi, dëgg dafa jot ñu wax ko. Man nag dinaa leen suturaal, mais bi avion bi daanoo fii, Ablaye Madi Ndiaye moo yëkkati CVM fii ci début d'année bii, yëkkati ko jox ko Diomaye Faye, ne ko jox ma Air Sénégal, jox ma aviation civile, ma defaral leen ay avion yoo xam ne Sénégal laa wax mooy raw ci Afrique en matière d'aviation. Lii wax naa ko ñii toog. Ana kii, ah, wàcc na, kii mën na koo seede.
Adama.
Ñii doon wax Adama, ñii doon wax wala Kalsum, ñii doon wax l'homme qu'il faut à la place qu'il faut.
Kalsum.
Man Ablaye Madi Ndiaye, un expert reconnu mondial dans l'aviation, jox naa leen sama CV ne comme seen avion yaa ngi daanu, jox leen ma Air Sénégal, nit ñaa ngi jooy ci Air Sénégal naan damul dikkul. Ma ne leen jox leen ma ñaari direction, laajuma leen xaalis, ñaari direction laa leen laaj, ma liggéey leen, muy Air Sénégal ak aviation civile, ANACIM. Air avion, benn avion dootul tardé Sénégal.
Waaw, man li ma ciy wax rek
Ñu ne ma liñ ma tontu mooy lii, lii lañ ma tontu. Damaa bëgg ngeen dégg ko yéen 1,4 yi laa bëgg ngeen dégg.
Tontu bi nag Rafetul, man.
Maman, déglu ko s'il te plaît, posé nga question bi, déglu ko mu tontu.
Xam nga luñ ma tontu? Dañu ne ma àndul ak ñun, Ablaye Madi Ndiaye duñ ko jël ndax àndul ak Pastef. Dama bëgg ngeen dégg li ma leen di wax. Lii lañ ma tontu, man ma tontu leen lii, ma ne leen ah, man de dama déggoon Air Sénégal la ñuy woote, man de bu ma xamoon ne Air Pastef la ñuy woote, duma sax xadd foofu. Bu fekkee tontu maa leen gën a mën a tontu. Lii nag waxuma ko fenn, mais nag comme laajte nga, laaj nga ma question bi, dinaa la ko wax. Bëggoon naa suturaal ñii nag, mais nag
Normal, te li nga leen tontu loolu la. Ñun Air Pastef ak Air Malek yooyu safuñu, Air Sénégal la ñu wax. Gis nga Sénégal, li leen teree dem mooy soxorante.
Jërëjëf.
Ku fi am xam-xam rek defe nañ ni yow yaay jiite réew mi. Ñoom daal njiitum réew la ñuy xeex. Te man yàgg na maa dox, yàgg na maa gis, yàgg na maa dégg. Lii nga fi wax tey mësuma koo dégg. Bii xam-xam ak bii technologie bu nekk ci sa xam-xam, nekk ci sa deret, nga xam ko, Président de la République du Sénégal, mosuma dégg mu wax lu am sens nii comme li nga sa wax bi ni mu amee sens. Waxi politique rek laay dégg man. Di la remercier, di la encourager, di solliciter nag Sénégal gi yépp, autorités yi nañ jël ñu baax ñi nga xamante ne dañuy yokk suñum réew, suqale suñum réew. Li ñuy wuti feneen nañ ko am ci suñum réew. Ñu mel nii dañ leen a war a téye ci suñum réew, ñu former fi ndawi réew yi, ndawi réew yi nangoo jàng, nangoo am xam-xam. Bu yàggee Sénégal mel ni fi ñuy bëgg di dem toujours. Gaal yi, waaw.
Merci.
Vraiment tey kontaan naa kali, yal na la Yàlla fay waay.
Amiin, amiin.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Dama bëgg nga delluwaat tuuti ginnaaw, président, parce que dañoo gis fanele ci ginnaaw ñu ngi jooy ne Air Sénégal vol yi day tardé, Air Sénégal dañoo nekk si ay difficulté. Ma jàpp ne que yow doomu Sénégal nga bu yëngatu ci mbirub jaww ji. Tey nga expliquer loo xamante ni Sénégal ku ko dégg bégoo si mooy lan ba coow amee, peut-être déposé nga sa CV, wax ko tey président Diomaye Faye. Ñu tontu la ne que ay nit ñoo ne yow bokkoo Pastef, duñ la mën a jël. Est-ce que yow gis nga ni avec ça Sénégal dina développé, que ñi bokk Pastef rek ñoo war a aakimoo, ku bokkul Pastef warul am poste? Te peut-être li nga jàng, benn ci biir membre Pastef boo ko doon xool biir Sénégal ba bitim réew jàngul li nga jàng.
Loolu ñoom ñoo weddi seen bopp, seen affaire la. Ñoom ñoo ne l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Ba pare dafa naa bu dee aviation, man mondial laa saf, safuma sax Sénégal. Nit da ngay xam sa bopp. Voilà, xam naa ce que je vaux et ce que je pèse. Donc foofu ñoo weddi seen bopp, seen affaire la. Ku weddi sa bopp nag, gisal ko sa bopp. Donc ñii bu fekkee nii lañ ko bëgg a jàpp, amuñu xam-xam, ba pare du ñu woo ñi am xam-xam, bëgg a toog seen biir moom affaire bi ça va, xam nañ fa mu jëm. Kii moom ça va exploser moom bu fekkee nii la. Gis ngeen partenaires yu bari fàq nañu dem seen yoon. Gis nga dafa am man dama nekk ci avion, doo xaar ba mbëkk suuf si da naan da ngay wax. Boo gisee lu leerul sax doo décoller, da ngay xool ca kanam. En 2021 am na lu ma bindoon de, ku dem sama page Facebook di nga ko fa gis de. Nee naa leen 2021 la Ablaye Ndiaye génn ne bu ñu deful ndànk dislocation des États de l'Afrique de l'Ouest fii am. Te loolu analyse bu ma teg la depuis 2018. Dam leen xooli ci sama Facebook, ma bindal leen ñetti: gouverner c'est prévoir, gouverner c'est prévoir, gouverner c'est prévoir. Loolu maa ngi ko bind le 25 mars 2021. Nee naa leen li fi nar a xew, sama gis-gis, sama vision man de prospective, te muy sama muy xam-xam rek la teg ne Afrique état yi dañoo nar a am dislocation interne. Waxuma nit ñee koy yàq de, ñoom ci seen bopp ñooy tasal seen bopp. Est-ce que di ngeen wax ji ma wax? Ana Mali, ana Guinée, ana Burkina, ana Niger, ana Tchad, ana Sénégal. Sénégal man li ma fi gis nag, nañ waxante dëgg de. Ñun sunu président, ma ne la nu mu tëddati, kii sax mat na ko. Xool leen Senghor fa mu toll yéen it. Ah, Sénégal nag ay président xam-xama fi nekk nag. Sénégal nag duñu d'accord yenn yi de. Man de yéen a ko gisal seen bopp. Président daf fut de, ni bopp bu rëy lay yore. Dañu baax li ma wax, parce que boo bëggee jiite ay boroom xel rek, Sénégal xel rek la, da ngay am bopp bu rëy ngay am de. Li ma leen di wax nag xam ngeen ko, xam ngeen ne lii, ah, bal leen ma nag de, bu ma froissé nit, man de doyuma ci état. Man Abdoulaye Madi Ndiaye, surtout Ndiadiane Ndiaye, surtout Birame Ndiémé Kumba, surtout Albouri, man doyuma. Mën naa doy keneen nag, mais man doyuma. Wala boog man Ablaye Ndiaye, defarkatu avion, technologue, ingénieur mondial dans l'aviation, doyuma. Mën naa doy keneen, man doyuma ci fi ñu war a toll ñun. Te dëkk yu bari nag dinañ ñu abandonné, dinañ ñu xeeb, dinañ ñu ñaawal, dinañ ñu yàpp. Nañu waxante dëgg.
DPG bii ma gis rusloo na, rusloo na ma de. Man damaa rus de. Man DPG bii ma gis, man Ablaye Madi Ndiaye damaa rus. Moo tax ba léegi ñemetuma koo xool sax ndax gàcce. Man gàcce laa ci am. DPG boo xam ne benn chiffre nekku ci, benn chiffre nekku ci. Yow nga naan 2050, yow ndékki tey sax mënoo koo joxe naan 2050. Non, nañu waxante dëgg yéen.
Teer teer, bul ma rey waay.
Non mais xam nga 2050, dama leen di wax lii ngeen dégg ko. Ñun ñi ngi ci suñu prospective de. Déglu leen li ma leen di wax. Ku leen di nettali 2050 te waxu leen lu leen jommal, xam leen ne waxul 2050. Lii laa leen di wax ngeen dégg. 2050 beneen xeetu àddina la bañ cay wax. Wala boog ma waxe leen ko nii, 2050 boo leen defoon nag dañuy tere pétrole. Déggu leen wax ci, dañ naan fii ku fi laal pétrole xam. Dégg ngeen li ma leen wax, xaj na ci 2050. Bu fekkee yow sa gis-gisu 2050 du lenn lu dul ay hydrocarbures, des nouvelles villes, des nouvelles villes, ma ne la loolu Macky Sall def na ko ba pare, loolu weesu na ba pare. Xam nga yow leneen ngay wax. Gis ngeen en 2000 ku la ne woon Facebook day am doo ko gëm. Te tey man ak yéen ñi ngi toog TikTok nii mondialement di wax. Facebook 2006 la génn. 2000 ku la ne woon Facebook dina am doo ko gëm. Àddina bi day soppaliku ci benn accélération technologique. Ku la wax 2050 te jommalu la rek, xamal ne waxulu 2050. Dama leen di wax lii te xam-xam la. Lii ma leen di wax xam-xam la. Dégg-dégg nag la laaj de, dégg-dégg la laaj. Déglu leen li ma leen di wax. May naa ko 1500 nit yi toog fii. 2050, Ablaye Madi Ndiaye nee na leen nit dina génn àddina te du dee. Man maa leen wax lii, xam-xam la nag, dafa laaj dégg-dégg de. Lii may wax dégg-dégg la laaj, duma leen ko firil, damay toog noppi noonu rek bàyyi leen ci biir. Ngeen ne Ablaye Ndiaye, mais xanaa Ablaye Ndiaye dafa wératul bopp wala li muy wax nii lan la? Waaw keñ, nee naa leen 2050 ku la waxul lu la jommalul waxul 2050, 2012 gii lay wax. Seen vision 2050, c'est normal que mu nekk une vision complètement erronée. Ni ñoom tey mënuñoo joxe ndékki. Xam nga tey la situation du Sénégal mooy que ne Macky Sall mi ngi ne woon, man ànduma ak Macky fenn de, mais dañuy waxante dëgg, ku nekk li nga moom dama la koy jox. Man Macky Sall 2000 milliards la bëggoon a leb, ñii ñu ngi ci 4500. Ñii créel nañu seen bopp benn déficitu 1500 milliards, ñoom rek ko créé, kenn créel leen ko, ñoom ñoo ko créé. Duma ko détaillé nag, mais boo leen demee xool Ci 10 mois ñoom gas nañu seen kàmbu bopp ñoom.
Si 10 mois.
Dégg nga, dañuy waxante dëgg te partenaires yu bari abandonné nañu Sénégal ci saa si wala taxaw nañu ne dañuy kii. Waxoon naa leen ko, nee naa leen DPG du pour ñi toog fii ne yow la ñu àndal de, say partenaire ñoo bëgg nga rassurer leen, ñu xam ndax ligne budgétaire ya leen concerné bind nga ko, ñu xam ndax yow di nga fay say bor, di nga léeg laa. Ñoom ñu continuer toog ne am nañu vision. Économie bu amul vision du dem fenn. Bu fekkee un nu mu tudd, un premier ministre mënul teg DPG, war a teg LOB, teg leneen lépp, teg vision, teg lépp, doog a ñëw voter loi, voter budget, doog a wax, ñu ne leen lii ay caaxaan la. Ah, lii ay caaxaan la, amul benn cohérence ci nu mu tuddati, ci déclinaison quinquennale yi, amul benn sens ak incohérence yi taxaw. Ma ne leen lii mooy wane ne yéen amul leen CPU, puissance de calcul bi ngeen war a am, bi état soxla pour fonctionner. Doo toog di diriger lu toll ni 8 millions de personnes, bëgg ko teg ci ay à peu près. Xam-xam bu tigi ngay teg, nit ñu xarañ ngay teg. Buur yi fi nekkoon dañaa amoon doole te xarañ. Waaw kañ, Youssou Ndour way na ko, amoon doole mais xarañ tamit. Xarañte bi moom boo ko fi dindee rek lépp yàqu. Dégg nga, man musuma ànd ak Macky Sall, mais dëgg-dëgg du moroomu ñi.
Gis nga, dëgg fu mu nekk dañ koy wax. Man de, Ablaye Ndiaye moom, bu fekkee da ngeen bëgg problème, mooy indi leen ko fenn.
Ah père Père, bu ñu tiital nag.
Ah, dama leen di wax sama dëgg de.
Président Macky Sall Moo yàq dëkk bi, nga ne du moromu ñii nar a defar dëkk bi.
Ma ne la, gis nga, damay wax man, xam fan laa mës a ànd ak Macky Sall? Wax ma ko. Maa ngi fi depuis 2014.
Waaw, mosoo ànd ak moom de moom. Gëmoo ko de moom.
Mais nee naa leen du moroomu ñi. Waaw kay, léegi nag
Ci ban fànn du moromu ñii? Ci ban fànn?
Mais yow kii, mais kii 2000 la doon leb, ñii 4000 la ñu leb, jeexul.
Ah, est-ce que du 4000 yi dañ gën a bëgg defar Sénégal gi gën a taaru?
Mais ana Li ñu leb ba pare laa wax.
Wutal ndaw ñi liggéey.
Ana brique boo gis ci 2024?
Mais est-ce que li ñu lebu jox nañ leen gum? Jot na.
Ma ne lii may wax 2024 laay wax, bi jàll ba pare.
Non, est-ce que jox nañ leen?
Mais leb, mais yow, loolu leb nañ ko ba pare. Mais loolu jeex na ba pare. Léegi la ñuy lépp la ñuy wax lii ñëw ci kanam nii. Waaw, loolu tamit dinañ leb lu jéggi daayo. Mais 2024 li ñu prévoir woon leb 2000, 2000, 2000, ñoom ñi ngi ci 4500. Te ana brique buñ fi teg? Dañuy nekk lu extrême. Même bàjjanu gox yi fayeetuñ leen. Man gis naa ay bàjjanu gox yu ñëw di jooy ci man, naan ma social bañ doon def joxatuñ ko. Man leen mais je ne comprends pas. Ana xaalis bi? Ana xaalis bi?
Chef de quartier yi ñu doon ñamal.
Loolu lépp, xam nga, loolu lépp man gis naa ñu ne bloqué nañ. Xaw ma ndax dañ ko bloqué généralement, mais man ñu bari jooytu nañ ko ci man. Ay affaire, ay loolu ay détails la. Loolu bàyyi ko mu dem. Ah, c'est pas parce que Macky Sall teg na ko fi que ngay takk biiru nit ñi. Bàyyil mu dem, parce que loolu social la. Est-ce que benn APR ko téye doon ko joxe? Où est le problème? Gis ngeen ñi ñuy jox, ñi ñuy lekk, fi destination finale ba am importance. Destination finale ba, est-ce que nit ña ma ngay yegg ca nit ña koy lekk?
Mooy c'est des Sénégalais, c'est des Sénégalais yu pauvre lañ koy jox.
Voilà, ma ne la loolu yow après bu fekkee benn APR ko ci, mais il ne faut pas soxore noonu lu nekk nga non. Loolu da nga koy dépasser, da nga koy dépasser, da ngay laa biir, da ngay uuf ñëpp, da ngay wax wax ju sedd.
Kon c'est des c'est des Sénégalais.
Gis nga, un homme d'état wax ju sedd lay wax, wax ju rassurant lay wax. Waxu kenn waxu ko mu fen kenn, mais day rassurer, ah, day jël côté positif mu teg.
Mais mais président Président, est-ce que ñiy toog tey c'est des hommes d'État pour yow?
Ah, ñii ay xeexkat lañ, ñoo tudde seen bopp lañ tudde seen bopp. Man ñemewuma koo tudd GG, loolu lañ tudde seen bopp.
Ah, les gatsa gatsa.
Les GG. Donc loolu ku ko wax, wax nga lépp. Ku ko wax, wax nga lépp. Donc loolu moom, xam nga dadul benn sax. Moo tax armée.
Donc Sénégal gii ñu jëm, yow tiit nga ko?